Wax fépp. Ma ne ko sama yaay lay dem wax ko. Mu ne ma vas-y, demal, dama wax ko sama yaay. May génn, mu ne ma xee xee xee, kaay ma ñëw. Mu ne da ngay dem wax ko sama yaay, damal, mais kaay ma wax la, wan la dara. Ma wan mu, ma ñëw, mu daal di taal téléphone am. Ah chéri, mu génnee sama vidéo boo xam ne man xaw ma si jus bi daf maa drogué, xaw ma, je ne sais pas, mais vidéo bu mu génnee, man j'étais tout nu, maa taatu neen, vidéo taatu neen. Mu ma def vidéo taatu neen, man maa ngi tëdd comme sama yaay lu ma juree. Am benn xale bu góor bu ngi fëttee ko ba set moom tamit, mais xale bu góor mu ngi sama kaw, moom mu ngi may vidéo. Vidéo bi ni la ko génnee ci téléphone am.
Dégg nga Tidiane naan allo allo.
Allo, oui.
Oui.
Démb maa la oo woon pour wax la sama cas, après nga ne naa bàyyi ba suba soo commencé live bi.
Waaw.
En fait man dama la bëggoon nettali sama histoire. Man ak sama mag bu jigéen ñoo dëkk ak sama yaay ak sama papa si benn kër. En fait ñu nekk ci kër gi, mais ñu ngi nekk ci famille bu baax parce que ñun ñëpp ñoo nekkoon ci jàmm daal, di kaf, di fo, di ree. Un jour sama ami d'enfance, sama xarit bu góor, moom day ñëw si kër gi parfois di ma seesi. Léegi mu ñëw seesi ma, toog ñu nekk di waxtaan. Sama xarit bu góor moo ñëw si kër gi.
Waaw.
Seesi ma. Sama ami d'enfance la, ni day ñëw suñu kër parfois di ma seesi, ñu toog di waxtaan. Après mu oo ma, na ma foo nekk? Ma ne ko maa ngi suñu kër. Mu ne ma maa ngi jaar. Ma ne ko ok, ñëwal. Mu ñëw, ñu toog ci salle bi noonu di waxtaan, tout ça. Après mu laaj ma ne ma an sa grande sœur bi? Ma ne ko sama grande sœur, ma ne ko waaw. Ma ne ko dafa dem jëndi bagage. Mu ne ma depuis quand? Ma ne ko depuis hier. Après mu reetaan. Ma ne ko lan ngay reetaan kana? Mu ne ma nga bàyyi ma de, sa sœur bi yow nga ne lu mu la gëmloo ne day jaay ay. Ma ne ko sama sœur bi nga ne lu ma gëmloo? Mu ne ma sa sœur bi en fait nga ne day jaay ay bagage. Ma ne ko sama sœur bi day jaay ay bagage, ndax bagage tamit su ñëwee sama kanam da koy jóoree def prix bi. Yaa may dégg?
Bu baax.
Après mu ne ma ah, maa ngi jégalu bu baax, mais sa mag bi franchement jaayul bagage. Bu dee day jaay bagage da koy mbubu, sa mag bi day jaay boppam.
Eh.
Mu wax ma ko, ma ne ko yow da nga yebaate, ma ne ko yow da nga dof kana. Sama grande sœur ngay wax de, koo xam ne man ak moom mësuñ tàqali ko, day dem jëndi ay bagage am ñëw. Xamee ma ko daray ñàkk fe, da nga ne sama grande sœur day
Yéen a bokk ndey ak baay?
Ñoo bokk ndey ak baay.
Ok.
Mu génnee ay preuve mu wan ma, man gawuma ko. Après mu wan ma preuve, ma yooxu ko, ñu xuloo man ak sama xarit bi sax ba mu mujjee ko daax. Man ko génn suñu kër parce que yow da nga nii rek ñu def dugg si biir nit ñi di jaxase ay ñu xam ana góor ak mën a fen. Moo xuloo ak moom tout ça, mais bàyyiwut. Mu ñibbi, mu oo ma. Ma ne ko soo ma obaatee diw dinaa boleke ba ma saaga ko ndey. Ma ne ko yow imbécile nga parce que yow di ngeen ñëw kër jàmbur yi di dugg di yàq relation jàmbur yi. Ma ne ko sama sœur man moom laa xam ba mu juddoo ba léegi. Te xam ne moo ko yëf ñàkk fayda. Te du ci dugg. Après mu envoyé ma preuve yeeg yëpp, ma commencé douté wu nag. Bu ma waxee début bi gaw ma, mais bu mu ñibbee mu insisté, mu ne ma sa sœur carrément su génnee seen kër, numéro personnel am bi ngeen koy jotee, bi ngeen ko xamee, da koy génnee, beneen puce lay dugal. Ma ne ko bu dee puce boobu noonu yaa ngi amee numéro bi, envoyé ma ko. Mu envoyé ma puce bi. J'ai essayé puce bi, puce bi nekk di sonné rek, sama sœur bi décroché na ma allo. Ma ne ko allo diw rek, mu coupé ma.
Waaw.
Yaa ngi comprendre?
Bu baax.
Après nag mu ne sama sœur naka la mën a nekkee Dubaï ne day jëndi ci bagage, ma koy aussi puce Sénégal mii dem. Mu ne man dama bëgg jommi wala.
Waaw.
Léegi ma dugalaat ci ma puce.
Te daa ne woon Dubaay lay jaay jee, lay jënd jee.
Dubaï lay jënd jee ay bagage, ndax bu demee mun na am 10 jours mu soog di ñëwaat. Léegi nag man ma oo ko man.
Xarit nag sori nga de, jegel téléphone bi.
Man ma dugalaat sama puce, man wax ma ko dara, ma dugaat WhatsApp, nekk noonu di ko nettoyé comme ça. Mu toog ba quelques heures comme ça, 2 heures plus tard, après mu oo ma ne ma ma chérie. Ma ne ko man dama laa ngam. Mu ne ma ay waay, maa la raw, tout ça, nekk di wax ak man WhatsApp.
Ma ne ko mën naa la oo appel vidéo? Mu ne ma non, instant yi damaa jàpp. Léegi dañuy bàyyi, su ma paree man dinaa la oo appel vidéo. Mu ne ma yow kañ lay dem nii nga may namm, yow nga xam ne yow bëggoo sax, yow sax nga xam ne may si sa néeg bi may génn nga may nam, bul ma tojal yooyu noonu ñu kaf moom. Mais ma sa def semblant ma bàyyi ko si.
Waaye Nga ne danga kaa woo sànq mu coupé la, xanaa xàmmewu la woon?
Non, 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 beneen puce bi la ma ko jox.
Waa, nga woo ko ci mu kon lan moo tax mu coupé?
Ma oo ko, ma ne allo, mu ne allo, mu xàmmee sama voix bi.
Waa, continuer leen Tapoter nag.
Mu coupé. Léegi bu mu coupé, moom dafa def semblant mais ne ku xàmmewul sama baat, man tamit ma def semblant fekk si ko si zëm, comprendre nga?
Waa.
Léegi nag Comprendre nga?
Ah, ok. Ok, xàmmee na la, mais dafa waa kay dafa ñëw di jouer le jeu comme si voilà moom daal du woon moom daal.
Waaw, dafa dafa
Ok.
Man tamit wax ma ko dara.
Je comprends, voilà, je comprends.
Léegi man tamit mu toog 2 heures de temps, mu oo ma appel WhatsApp. Comme ça ñu nekk di waxtaan, ma ne ko man dama laa nam mu tout ça. Mu ne ma yow nga xam ne danga may sis néeg bi ma génn dam nga naa yow danga maa nam. Mu ne ma comme ça bul ma lii waay, bul ma ruube comme genre yooyu noonu.
Waaw.
Ma ne ko je te jure dama laa nam. Mu ne ko ndax bu naa la oo appel vidéo? Mu ne ma non, instant yi damaa jàpp, su ma paree lu may def dafa am yeneen bagage yu may dem récupérer, su ma paree man dinaa la oo appel vidéo. Ma ne ko ok, waa baax na. Mu ne ma ana maman, tout ça. Ma ne ko ça va, ñun ñëpp a ngi ci jàmm.
Ok.
Mu ne ma waa baax na, si kanam mu coupé. Léegi ma dawal bàyyi ko si biir, mu ñëpp si bu mu jógee voyage, mu ñëw tout ça, indi ay bagage, ma lëng ko comme li ñu laan def foo kaf foore. Man maa ngi ko bàyyi ci biir, mais mi ngi am deux téléphones la amee.
Tapatew leen de.
Mi ngi amee iPhone 14, mi ngi amee tamit 13 Pro Max. Mais iPhone 14 bi dama seetlu moom da koy utiliser mu nekkee si kër bi. Beneen téléphone am bi lay gën a utiliser. Après sama xarit bi lu ma wax na may gën a dute di ko gën a bàyyi xel, mu ñëw ñu def bagage yeeg yëpp.
Waa léegi.
Après man ñu premier guddi bi ma tëdd, ñoo bokk lal. Ma fee semblant di nelaw nelawlu. Man daal dama nelaw nelaw parce que moom moo jóg di ma ñiir di xool ndax nelaw naa ou pas, comprendre nga? Après jël beneen téléphone am bi, ibbi mot de passe bi, commencé nekk di communiquer foofu noonu, di wax téléphone, lépp lu la wax na maa ngi koy dégg. Léegi nag bu mu waxee ba pare, man na si laa ne sama xel kon kii sama xarit bi lu may wax comme kii dëgg la, kon kii dafa nekk di jaay boppam. Ñu xëy suba bi, ndékki bi doon mu fekk ma ci table bi, kaf ak man, kaf ak jànk bi, ma jàpp sama bopp. Mu ne ma waa diw tur yow laa nekk di kafal, doo ma faale. Ma reetaan, ma ne ko sinon moom ça va. Mu ne ma sarab yee ñëwati. Ma reetaan rek, ma ndékki dugg si néeg bi, mu fekk si ma si néeg bi. Mu ne ma li nga bonee jukkoo nan laa nekk di waxee ak yow nga bañ maa faale. Ma ne ko diw, ma ne ko ah, ma ne ko yow danga maa rusloo. Waaw, ma ne ko yow li ñuy wax apparence fait la différence. Ma ne ko yow si yow laa ko xamee. Waaw, ma ne ko yow pourquoi yow lii nga nekk di dund?
L'apparence fait la différence moom ku ko wax xarit?
Non, non, dama jum, l'apparence fait la tromperie.
Eh, bàyyi wuy ma, bàyyil foofu.
Waaw, ma chérie, su ma laa mel dafa dotom.
Waa, garaawul, bàyyi tubaab bi waa lii.
Après si laa ne ko yow en fait danga maa trompé. Ma ne ko yow soo ñëwee ci kër ngay jaay la sainte. Ma ne ko waaw. Ma ne ko yow ma foog ne yow ku jub nga. Ma ne ko yow nekkoo si dëkk
Dafa bëggoon wax l'apparence est souvent trompeuse, loolu la bëggoon wax, waaw.
Ok. Merci. Léegi ma ne ko yow comme pourquoi yow ngay def lii en fait? Rek mu commencé di nier.
Wala l'apparence est trompeuse. Waaw.
Mu nekk di nier naa ma non, li nga foog. Attends, ma ne ko yow nit moom ma wax li ngay def ba wan ma ay preuve, après ma bëgg a xam si saa si kan la. Ma ne ko loolu amul importance ku ma ko wax. Ma ne ko yow li nga def moo ñaaw, li nga def waroo koo def. Yow waroo nekk di def li di salir suñu famille, di yàq suñu del si mbedd bi. Bu doon sax ñu dañoo manqué dara, ñu ne waaw, sama papa mi ngi liggéey, ñun am neen. Yow lan ngay dayee xaalis boobu ni ngay ut ci góor ñi en fait? Man loolu laa mënu comprendre.
Léegi lan mooy finalité bi, lum la wax?
Finalité bi mu commencé di jooy, di ma raconter naa ma faute la, tout ça. Mais man moom ma ne peut-être du ko defaat, mais ma chérie, lu gën a critique ci cas bi, Da kaa répété.
Waaw.
Après ma ne ko dama lay boole ak sama yaay. Après mu nekk si néeg bi na ma non, s'il te plaît, suturaal ma, bu ko wax sama yaay lii, dama koy bàyyi, dama koy bàyyi, ay àndandoor yu bon yu ma xam ñoo xamante Dubaay ñoo ma ci dugal, mais lii jeex na, duma koy bàyyi, waatal ma si sëriñ bi ne da koy bàyyi.
Waaw.
Waatal ma sama bakkanu yaay ne da koy bàyyi. Man ti ma yaakaar ni bana Mu am 2 jours, vendredi, jeudi soir, mu ne ma dama bëgg samedi ñu dem lii Saly sotti, ma génnee la, dama la gëj a génnee. Ma ne ko ah, ma après ma kontaan noonu yëpp, ma ne ko waa baax.
Waa, éviter le détail yi. Léegi ngeen dem Saly, waa lu xew? Appel yi dafa bëri.
Léegi ñu dem Saly. Bu ñu demee Saly, ñu àgg, ndekki neen, ñu kaf fooree, nekk ci piscine bi, tout ça, añ jot, même chose. Léegi nag guddi bi, ma chérie, sama mag bi gàddu ñaari cache verre jus, ñoo jox ma benn bi, na ma am, ma jël, ñu toog ñu naan. Après ma jël naan, bu ma naanee jus bi, ñu toog ci côté piscine bi noonu di waxtaan, ma am ay migraine, sama bopp bi commencé métti, comprendre nga?
Waaw.
Après man ne mënuma lan la, da nga am changement. Ma ne ko man kay damay miir sax, sama bopp bi day métti en fait. Mu ne ma ah bon? Ma ne ko waa. Mu jël ma ne ma ko ñu dem ci chambre bi nga tëdd, xam naa da ngaa sonn. Mu ne ko ok. Ñu dem ci chambre bi, ma tëdd, ma daal di nelaw foofu noonu. Bu ma yeewoo lendemain bi, mu ne ma préparé sa bagage, ñu ñibbi kër ga. Ma préparé sama bagage, tout ça, ñu ñëpp si. Léegi bu ñëwee lendemain bi, ma chérie, ci dimanche bi, moom dafa jël appel bi dimanche guddi, xaw ma moo ko tey, xaw ma dafa ko dafa exprès, xaw ma. Mu jël appel góor, daf ko haut-parleur, di nekk di wax ak moom, naan ko ok, waa baax na, waa ñu capté rendez-vous bi, temps nga may jox nangam nii ba fistara, comme daal cegatu bi ñu koy jiiñ, mu koy dëggal sama kanam. Ma fipp, ma ne ko yow da ngaa yebaate, ma ne ko yow nga waataloon ma nga ne lii ba nga ko, en fait ndekete yow lii bawoo ko. Mu ne ma xam la laa lay xamal nag, yow yaa ma commencé sonal, bul ma yeb, man du ma son morom. Commencé wax fépp. Ma ne ko sama yaay lay dem wax ko. Mu ne ma vas-y, demal wax ko sama yaay. May génn, mu ne ma xee xee xee, kaay ma ñëw. Mu ne da ngay dem wax ko sama yaay, demal, mais kaay ma wax la, wan la dara, ma wan mu, ma ñëw. Mu daal di taal téléphone am. Ah chérie, mu génnee sama vidéo boo xam ne man xaw ma si jus bi daf maa drogué, xaw ma, je ne sais pas, mais vidéo bu mu génnee, man j'étais tout nu, maa taatu neen, vidéo taatu neen. Mu ma def vidéo taatu neen, man maa ngi tëdd comme sama yaay lu ma juree. Am benn xale bu góor bu ngi futteeku ba set moom tamit, mais xale bu góor mu ngi sama kaw, moom mu ngi may vidéo. Vidéo bi ni la ko génnee ci téléphone am. Ma chérie, mu may woon vidéo bi, mu ne ma dina dangay dem sama yaay ne ko man damay cegatu. Mu ne ko waaw. Mu ne ma vas-y, mais lii ma amee preuve su ma ko génnee dina xam maa ngi yow ko moo ciy caga bi. Ma ne ko en fait, ma ne ko yow yaa bon, ma ne ko yow vidéo bi ban façon vidéo la? Mu ne ma vidéo bi nga def ko nga may laaj ban façon vidéo. Ma ne ko vidéo bi man ma def ko. Mu ne ma vidéo bi yaa ko def, dafa laa lay xamal, à partir d'aujourd'hui lu ma la wax ci kër gi danga may obéir. Lu may def ci kër gi ak lu ma dul def, yow loo sa yoon nekk. Lu may def ci mbedd bi sama yoon nekku, sa yoon nekku si, sama commerce sa yoon nekku si. Foofu nag laay am ak yow. Sinon sa vidéo bi man may dem sama yaay ma wan ko ko, te yow xam nga sama papa dof loo. Après ci la génnee vidéo bi wan ma ko, mu ne ma dangay jàng coupable ak réew, danga xam ne yow man nga fi fekk. Maa si dëppoo ma woon vidéo bi, man sama àdduna dafa yàqu parce que man ba léegi may waxee yow man xaw ma góor.
Xam nga góor kay, parce que tëddee nañ la wala kenn tëddeewu la?
Non, tëddeewuñ ma, parce que vidéo bi bu ma ko wanee, grand bi dafa def comme lu ko yaayam juree, man tamit comme ni sama yaay juree.
Da ngeen def tuunu neen yéen ñaar rek, comme yow dañ laa def amoon luñ la defal sa jus bi, xamoo woon lu xew.
Waaw, ma tëdd, grand bi tëdd sama côté, mais man ba léegi man maa ngi vierge, je suis vierge.
Moom daal da koo def tout simplement pour am fu mu la jàpp ci point daal, nga bañ koo boole.
Menace ma ba pare nekk ci néeg bi en fait di ma wax encore ay waxi ñaaw, di ma menace ba man néeg bi sax bëggatuma fi fanaan, parce que nee naa sama yaay ma bàyyi ma ma dem fanaan si néeg bon bi, parce que man foofu laa bëgg a tëdd. Man te démb wax naa ko sama yaay en fait. Sama yaay ne ma yow pourquoi nga bëgg a génn sa néeg? Ma ne ko en fait man ci boppam su may parfois damay bëgg nelaw, mais kii diw day du teel a nelaw.
Léegi lu waraloon sa woote, ma chérie?
Cas bi laa la bëggoon expliquer.
Te ma chérie, man damaa jaaxle instant man, xaw ma lu ma war a def, xaw ma dama war a dem sama yaay ma wax ko.
Ñaata at nga am?
Am naa 22 ans.
Wax ko sa yaay. Problème bi mooy boo ko waxee sa yaay, amoo preuve yoo koy won pour sa mag bi, alors que sa mag bi moom am na say preuve.
Am na preuve. Kon sama mag bu génnee sama preuve, man su ma défendre sama bopp, est-ce que sama yaay dina ma gëm? Te sama xarit dama koy bañ a indi ci kër gi, ñu ne dama complot ak sama xarit.
Loolu de dëgg la moom.
Man instant loolu moo nekk sama.
Kon lii sa jàmm, lii sa jàmm, est-ce que du nga bàyyi mu sedd tamit?
Mais ma chérie, ma bàyyi mu sedd, moom mu nekk di salir suñu famille ba kañ?
Waaye yow say taat lañ nekk di tëddee wala ay taatam moom?
Mais man sama xarit lu mu dem ba dégg ko, est-ce que keneen ak keneen bu ñu demee ba yëg ko, est-ce que man loolu man suñu tur bi mu ngi nekk di yàq, parce que sama xarit bi lu mu def ba yëg ko.
Xam nga na ngay def, xam nga nooy def, dama nga boole ko sa yaay. Sa yaay lu mu ci def muy noonu. Li nga ma expliqué A ba Z, waxal lépp sa yaay, bu ci bàyyi dara.
Ok, baax na.
Te xoolal, balaa ngay dem ci sa yaay, sa sœur bi, demal nga waxtaan ak moom, nga ne ko mu dindi vidéo bi. Mooy booy, mais booy dem di waxtaan ak moom, yow tamit il faut nga am ay preuve, da nga koy enregistrer. Nga ne ko man dinaa dem wax sama yaay que ne yow da nga nekk di jaay sa bopp. Bu la nee demal nga wax ko, boo ko waxee ma wan sa yaay sa vidéo, nga ne ko waa vidéo bi nga xam ne yow yaa ma ci piégé, yow yaa ma yóbbu Saly, nga expliquer cas bi nu mu demee et tout. Bu la nee sama yaay du la gëm, xam nga yooyu yëpp day feeñ ci enregistrement bi. Ko defee nag après boo paree foofu nga jooy fa def say mbir, moom nag du xam ne yaa ngi koy enregistré parce que yaa ngi jouer le jeu. Bu paree nag ba génn néeg, nga dem jël enregistrement bi, dem wax ko sa yaay, nga tegal sa yaay lépp A ba Z, ni nga xamee ne sa mag bi day jaay boppam, ni nga xamee, bul ci bàyyi benn détail, virgule bu ko ci bàyyi. Dégg nga? Courage ma chérie.
Merci.
Massa. Yéen kii ci dëggam la nekk di. Kii dafa nekk li muy expliquer nii ci dëggam la nekk.
Ça va si loone?
Ça va et toi?
Maa yaa ngi si jàmm bu baax.
Ça va, maa ngi si jàmm.
Ah, macha Allah, tu es toute belle.
Merci, c'est gentil ma chérie.
Waaw, man de dama bëggoon a waxtaan parce que woo naa la ba sonn may jotuma la. Mais dafa am benn cas bu wala bëgg a indil, xaw ma cas laa ko mën a tuddee, xaw ma nan laa ko mën a tuddee, mais ma tourmenté.
Tey damaa tardé, aca tapate leen, dem leen 1 million. Ñu tijji commentaire yi. Waa ñëwal ma chérie, baal ma.
Waa léegi dama ne, man ba ma nekkee xale. Waaw, parce que man sama yaay ak sama papa dañoo teel a divorcé.
Waaw.
Mais man ba may màgg sax xàmmeewu ma ak ñoom ñaar. Mais ba ma demee, sama yaay doon liggéey, mu yóbbu ma sama kër papa. Mais aussi sama kër papa tamit, sama papa day liggéey, xamul aussi lan lay nekkee si kër ga genre. Mais sama bàjjen, sama rakku papa bi nga xam ne moo bokk ak sama papa dayax baay, da daan dajale ay serviette hygiénique, mais pas serviette hygiénique, ay morceau lay doon. Comme bu njëkk ni ñu daan def.
Waaw.
Ay morceau lay doon, daf ma koy dajaleel si paan ba mu bëri, mu ma koy fóotloo. Léegi man damay fóot rek di fóot, affaire bi du xonk parce que xaw ma, parce que j'étais loolu boobu maa ngi am ay 11 ans, 12 ans. Boobu xaw ma. Voilà, léegi man affaire bi sax ba ma màggee ba gis règle nag, si laay door a xam, ma ni kon kii lii nii la ma doon fóotloo, affaire bi daf ma tourmenté parce que même ba lii may waxee ak yow nii, sëy naa ba am ñaari doom, mais mënuma fàtte affaire bi. Mënuma ko fàtte, day nekk sama xel bi carrément. Am na live yoo xam ne sax dama siy yéeg di expliquer lii pour exprimer wu, pour mu mën a deñ si man, mais tamit aussi man ba tey affaire bi xaw ma lan la, mënta deñ si man. Ba tey mënul deñ si man mi. Nit ki nga xam ne nag moo gis loolu noonu ba woo sama yaay li ko récupérer sa doom, parce que doom bu jigéen si peggu ndayam lañ ko xamee, récupérer sa doom gëtee ko. Noonu la sama yaay def, mais ba tey jii mënumaa wax sama yaay ne que lii la ma sama bàjjen boobu doon defloo, te affaire yi xaw ma lan la, man nag conseil laa soxla woon. Moo tax ma woo la, insisté naa ba sonn.
Conseil ci lan ma chérie? Yow li nga soxla mooy dem gisi ji psychologue. Man lii mënuma ci dara parce que li nga dund traumatisme la. Il faut nga dem xool professionnel affaire jafe-jafe yi ci biir bopp bi.
Parfois mais danga may wax danga def
Xarit, actuellement nii yaa ngi nii di wax te kenn déggul haut-parleur bi, looloo ma jaaxal.
Man moom Yàlla xam na ne nag nekkul.
Amul problème, ñëwal ma chérie, ça va?
Ça va très bien.
Alhamdulilah, ça va bien.
Alhamdulilah. En fait dafa amoon benn cas ma bëggoon.
Waaw, mais yokkal voix bi, kenn déggu la.
Man dafa am benn cas ma bëggoon a wax. Sama Du mën naa ne cas la, mën naa ne problème la, mais dama ñëw rek pour solution juste.
Waa. Vas-y.
Parce que boobu tey maa ngi bëgg dugg, mais su ma duggee comme genre haut-parleur nga def ak yooyu noonu mooy tax du ma mujjee wax.
Ok, waaw.
Man dama nekk ci damay sëy. Di sëy ci këru famille. En même temps kër, xam nga rek, kër famille dafa metti. Man nekkuma fi woon, dama nekkoon bitim réew. Nekk fa ak sama jëkkër. Léegi comme te foofu noonu dañuy subir ay problème man ak moom chaque instant. Ma ne naa c'est mieux que ma ñibbisi. Su ma ñibbisee fii Sénégal, peut-être man ak moom dañ mën a nekk si jàmm. Léegi nag ci laa xam nga nga nekk foofu noonu, nekk fa ak sa jëkkër ci même benn appartement, dara dàqu ko. Toggoo, yàkkoo, sëyoo, mais boo demee ba après ñibbisi, bëgg nekk ci kër gu mag, ça veut dire kon yow bëgg nga jàmm. Ma préféré ñëw fii nii. Moom tam ba mu ñëwee fii nii, ma gis ne moom tamit liggéeyam demeetul woon noonu daal, comme ni mu doon amee di gagné, gagnétul. Yu bari dafa yàqu. Léegi ma ñibbi si nekk fii nii, presque maa ngi fi nekk 2 ans. Ba mu ñëwee ak léegi am benn doom bu am 4 ans. Mais ba ma ñibbisee def boobu ba tey musul, maanaam weer musul dee ba mu yónnee ma ne ma 30 000 bii nii def ci dara. Maanaam man awma comme weer bu dee ma ñu yónnee ma xaalis daal, awma ko ci sama jëkkër. Mais teewu ma, maa ngi muñ parce que maa ngi naan li mu amoon yu bari daf ko dafa perte, amatu ci daal, yu bari amatu ko. Naa toog ma muñ. Mais tamit damay toog tam ma ni même bu fekkee ne amul dara weer bu dee, même bu dee 50 000 sax war na ko mën a rayante, mu ne kon te jigéen laa bàyyi te dafa am doom. Yooyu yëpp dama koy xalaat. Ba pare nga nekk ci kër famille boo xamante ni añ ak reer 5000 francs lañ lay jox, te sa jëkkër yoon yónneewu la loo ciy dolli pour togg. Léegi sama yaay moom muy sonn. Léegi ma ne ah, comme te lii mënta continuer, xaar ma yëkkati sama natt. Su ma yëkkatee ay natt, léegi loxo yi ma ci am foofu noonu, lu ma ci am ci xaalis rek comme ça su ma ayeeg yooyu noonu lu ma ciy dolli. Te sama yaay tamit ma doon jàppale. Léegi ma nekk ci natt yi presque 2 ans, ma nekk ci natt yi, nekk ci natt yi, nekk ba instant bii nii ma am ma yëkkati natt jël ci maanaam ñetti loxo yoo xamante ne ay loxo jàmbur yoo xamante ne dama ko teggi. Léegi ba ma ko teggee, ma faj ci samay soxla yoo xam ne dama jël seen loxo daal di fatt buntu, di fatt turu, parce que xam nga nga nekk fii ni Sénégal dafa metti déjà. Nga nekk fi yor doom, di togg, di yàq, xam nga di ñu lay jox dépense 5000 francs, yow doo togg mbaxal, doo togg li ay di reer ginaar, yàpp ginaar, yàpp ginaar ci 5000 francs nga war cee togg añ ak reer, c'est impossible, nekkul loo xam ne mën na nekk. Sa jëkkër bu dee da lay dolli ba dolli 2500 da lay dolli, nga teg ko muy 7500, 7500 mënul sax togg añ bay togg añ ak reer. Léegi des fois nga woo ko ne ko may ma 5000, mu yónnee la 5000, may ma 10 000, mais xam nga loolu doo xam fu mu lay jaar. Nga amoon ko xaalisu weer boo koy gën fuuf, ndax tey mën nga ko woo mu ne ma yor naa, suba nga woo ko mu ne la yoruma, doo ci man dara. Des fois nga xuloo ci ak moom, rayante ci ak moom, mais après danga naan garaawul, naa toog moom muñ.
Waa, léegi nañu avancé waa.
Léegi ni ma yor natt yeeg yooyu noonu, nekk ci natt yi, yor natt yi di ci nekk. Léegi nag ma teggi ñetti loxo nit yoo xamante ne dama koy teggi di fatt ay turu. Léegi nag instant bi nii natt bi daal di jeex. Léegi nag seeni borom di ma taxawu, taxawu wuñ ma, mais instant bi soxla nañ seen xaalis. Léegi nag am koo xamante ne man ak moom dañoo nekkoon relation boo xam ne boobu amaguma jëkkër. Léegi man ak moom ñu nekk ci relation, mais li ma am li ma marié woo yëpp teewul daf may nemmeeku daal fu mu toll, daf may message bu ma nemmeeku di xool man ci la laa ne affaire yooyu et tout ça. Léegi nag instant bii nii dama ko am noonu lu ma ko expliqué temps yële passé, ay bagage yu jàmbur yoo xam ne dama ko réeraloon, waroon fay seen borom. Léegi mu ne ma man de am naa benn nag mu moo wax sama situation daal, expliqué ko, parce que sama jour mu xool ma rek ne ma yow dafa mel ni nekkoo, parce que am na lu la metti. Man ko man dara mettiw ma. Mu ne ma da nga jotee ak sa jëkkër? Mu ne ko non, non, jote moom am na jabar sax, am ñaari doom. Man ko non, man jotee ma ak sama jëkkër de. Après nag par la suite ci laa ko expliqué, man ko yow yaa nekk première personne bu ma wax sama histoire avant ak yow mi may bés yaay deuxième personne bu ma ubbi sama gémmiñ wax ak moom ci genre yi. Léegi ci laa ko expliqué cas bi may dund ak affaire yooyu noonu. Mu ne ma léegi man de am naa sama benn nit boo xam ne ma dama dem ca tabax ji nii, mais su ma ñibbisee am naa sama benn nit boo xamante ni man naa la boole ak moom. Daf ma waroon a jox nag 300 000. Léegi nag su ma ko teggilee man dinaa la ci jox.
Man ko amul problème. Léegi nag instant bii nii nag ñooñu comme te taxawu nañ ma, man it bugguma ko woon sax message nag, ci laa ko message. Ma ne ko natt bi ma doon expliquer et tout ça, foo toll affaire yooyu, ndax yaa ngi ci ba tey? Mu ne ma waa kooku noonu war na ma jox natt bi instant bii nii moom xaalis bi yëpp mat na, man maa ko fa bloqué rek, mais dama koy jël pour jox la ko. Mais problème bi mooy moom neen daf ma koy jox, mais dafa mel ni ku ci ku teg ay chantage daal.
C'est-à-dire?
C'est-à-dire dafay chantage parce que fan la ñuy daje ma jox la ko et di wax wax yoo xam ne man defuma, parce que man loo ma wax rek xam naa lu tax nga wax ma ko. Ak wax ji lan nga ci jublu. Mais ni mu waxee ak man, comme ça veut dire que il faut man ak moom bu tasee fee ci benn bërëb te parce que daf ma xaw ma daf ma xe moom daf ma bëgg sax ba tey, parce que am na nit nu mu lay xoolee ak nit ni muy mel ak yow, da ngay xam ni kii daf la bëgg ba tey. Parce que moom même ni ma am jëkkër yëpp teewul daf may nemmeeku di ma nemmeeku. Mais musuma xalaat sax kii am na cofeel.
Ok ma chérie, mais lu waraloon sa woote? Xam nga appel yi dafa bëri.
Li ko waraloon mooy moom instant bi ni bëgg na ma jox xaalis bi, mais daf ma nekk di maanaam li ma tegal munu ma ko accepter pour mën a récupérer xaalis, parce que comme c'est que dafa ni maanaam man ak moom nañu am fuñ tase, am lu ñu def comme ça mu yëkkati 300 000 boobu noonu.